Kenn du ko pardonné, kenn du ko baal.
Kii kay kenn du ko baal.
Na ñëpp dugg ci live bi.
Wallaay.
Ba état dégg ñu door ko mandat d'arrêt mu ñëw.
Wallaay dëgg la.
Nga dikk Sénégal fii.
Dëgg la de.
Man waa Europe sax dañ ma daan woo di ma wax am na waa ju nekk Europe ciy def lii. Ma ne ah, ñu ne ma comme yow da ngay live di wax da ngaa bokk ci parti Pastef, ñuy gis say vidéo, ndax doo ci def vidéo. Ma ne leen man mag laa, duma xale, am na détail yoo xam ne duma ci dugg. Mais tey bi ma gisee nga dugg ci, am naa pour wax ci, pour jàppale la.
Man defal naa ko vidéo.
Pour jàppale la.
Ba joxe numéro bi, defal naa ko vidéo semaine ba la ñu génn après Tabaski. Mais Sénégal ñëpp, man retour yi ma am, ñëpp a woote ci sama numéro commercial bi di ma wax ni ma def ne leen ko, di ma woon yónnee capture yi. Dafa nekk loo xamante ni du lu ñuy génne quoi, di ma génn di ma yónnee capture noonu, xam nga, di ma yónnee numéro waa ji.
Neel bàyyam waa doo ko mën a génne. Waaw, neel bàyyam baalu ñu ko tey, baalu ñu ko ëllëg. Danañ ko door mandat d'arrêt mu ñëw, danañ lijjanti door ko mandat d'arrêt mu ñëw.
Suma numéro bi, ku dem sama compte page di nga ko gis.
Waaw.
Ku dem sama compte di nga gis numéro bi. Tapote leen live bi, tapote leen live bi. Ma jéem a dugal xale yu jigéen yi ñu woo ma. Yéen ñi nga xamante ni joxoon ngeen ma kaay yi, joxoon ngeen ma seen problème yi depuis démb si suba ak démb ci guddi ak barki démb yëpp, su fekkee mën ngeen a woote, dégg ngeen. Allo?
Allo.
Oui.
Ndeye, noo def?
Maa ngi fii ma chérie.
Yaa ngi
Tibbal màdd jox papa ak Ousmane.
gis nga waa ji ngay wax.
Waaw.
Bëgguma wax sama tur parce que damay live.
Ah.
Plein de live la ma ko defee, plein de live. Ma naan waaw, man client bi may defal nii moom lan la?
Mais est-ce que xam nga ni turam bi dafa fort? Est-ce que xam nga ni turam bi dafa fort?
Plein de live la ma ko defee laa la wax.
Ma ne est-ce que xam nga tur bi mu am dafa fort? Tur bu màgg la am.
Wa après xoolal, ma raccroché ko, bloqué ko, mu jëlaat beneen numéro waat woowaat ma ko, sama livreur woowaat ko ne ko yow lii ngay def pour lan la, Baye Fall mu coupé.
Tur. Waaw. Jay.
Dama ko ne xoolal, ñi nekkoon sama live ñëpp gis nañ ko. Ma ne ko mag mu toll ne man may liggéey sama liggéey ngay ba def yëpp ñàkk fayda yi.
Oh, waa kii duñ ko
Doomi xaraam bu bon la.
kooku dañ kii dañ koy dénoncer, duñ ko bàyyi noonu.
Ah, wax dëgg Yàlla li muy def rafetul de, parce que am na loo xamante ne du rafet daal.
Vraiment, vraiment.
Waaw, parce que magum jëm muy liggéey ngay summeeku comme le sa ndey juree nag, kooku doomi xaraam bu mag la.
Kooku day du nit. Papaam nee na wérul.
Moo gën a wér, nañ bàyyi seen doom yi ñuy protégé.
Waa dof dina bëgg taat.
Waaw kay, dof
Dof dina bëgg ax. Dof dina bëgg lu neex.
day dem ba ci toilette bi mu koy defee foofu.
Waaw.
Man def na ma ko deux fois.
Day dem ba ci toilette ba.
Ci toilette bi lay dem.
Waaw, toilette douche weex tàll.
Gis naa vidéo yi, vidéo yaa ngi ci sama téléphone, dana ma ko wàccee.
Dof dina bëgg ax. Dof dina bëgg lu neex.
Ah, doy na waar daal.
Dof dina xam niñ koy defee.
Waaye daal internet bi li muy yàq moom moo ëpp li muy def.
Ay bi dof.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Dof dina bëgg lu neex. Kaay la ñu waxtaane ko. Ah, allo?
Léegi
Waaw.
maa ngi lay ziara, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay dellu ziar bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, waa jooju ngay wax ku yàq société bi la.
Aha.
Man damay déglu sa live nii. Gis nga waa ji léegi doful, jinne jàpp ko.
Papaam nee na wérul de.
Ma ne wér na, doful, jinne jàpp ko, wala soit que moom papaam lu mu ci am jox papa ci. Nañu bàyyi Sénégal, ku def na ko suñu ñëw nu wutal ay kayitu dof.
Ah cim, dégg naa dëgg de.
Dof du tas sëy. Dof du tas sëy.
Wallaay dof du billaahi.
Dof du tas sëy.
Billaahi.
Yooyu jigéen ñi baatal nañ leen façon baat yu ne ñu ngi góorgóorlu ci seen sëy yi, ab samba surabaale jóge fee di tas seen sëy, ñu naan dof la. Doful, jinne jàpp ko.
Kan moo añagul?
Doful, jinne jàpp ko.
Waaw, nee ko añu ñoom seega moo fi des ak bas. Su fekkee kenn day ñëw añ, ma mu jox leen ñu añ. Tey sama añ bi tey. Allo?
Alors waa kooku doful, jinne jàpp ko, dof du tas sëy.
Doful. Yaa booy doful.
Kooku da ngeen ko war a porte plainte, bu porte plainte yi papaam bi koy défendre.
Doful, jinne jàpp ko yaa booy. Dof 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 di nga woo ay jigéen yuy liggéey, ngay génne sa taat yi di leen ko wan.
Ah waaw, ah, di tas seen sëy.
Non, damay waxtaan.
Xanaa kon ñi doon fay Sénégal ñuy rey nit ak a nekk ci plateau bi saaga, xanaa kon
Yaa ngi seetaan? Non ma Ibrahima, dof dina bëgg lu neex.
Nga naan dof rek yooyu.
ah
Ah, mais yaay booy, est-ce que dof dina bëgg ax?
Ah, kii.
déedéet, man daal li ma lay conseillé mooy képp ku ko def te nekk Sénégal, ngeen man koo doon benn say dem porte ko plainte, ñu def ko mandat d'arrêt international, indi ko.
Man maa ngi numéro papa ji, maa ngi numéro rakk ji ma woo keroog, rakkam woo ma, man leer na ma ni moom la woo ma ni ma waaw man la frère Fallou, dama la doon woo pour wax la, xaw ma ma ne ko yow boo wootee te sama téléphone ah nangam tànn sa ndey, dégg nga lu ma la wax rek rek, daat koy coupé ko rek, daal di woo papa ji ni ko wax sa doom yi nañ ma bàyyi buñ ma war.
Loolu très bien.
Papa ji ne ma rakk ji la, xam naa rakk ji la, rakk ji la, dégg nga papa ji, waaw lu ko xamee rakk ji woo na ma.
Ñii ñëpp benn La rek.
Est-ce que lu ko xam ne rakk ji woo na ma?
Parce que jubuñu.
Man looloo ma jaaxal.
Jubuñu. Képp ku mu ko def Europe, nañu nekk benn say foofu, su waa Sénégal nekk fi benn say, ngeen porte ko plainte, ñële porte ko plainte, ñu fexe indi ko. Gis nga saay saay boo ko jógalee Yàlla dimbali la, parce que Yàlla àndul ak saay saay ku jubul.
Wallaay dëgg la. Wallaay
Lii mooy wax ci Yàlla na ko Yàlla weer, toroxal ko bu mën a tocc. ci barke leeru Alquran.
Amiin, amiin. Amin, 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 amin.
Li ngay def am na solo trop.
Jërëjëf, kontaan nañu, kontaan nañu. Allo.
Jërëjëf.
Te àdduna bépp ngi bëgg a dugg ci sama téléphone bi, barke Serigne Touba. Kan la wax nga ko? Allo, allo, maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Na nga def?
Ça va, maa ngi koy dindi haut-parleur bi expliqué la.
Dindi. Allo, allo, waaw, da ngay wax ci live bi, parce que ci live bi lañ ko bëgg a leerale, kenn du xam kan la. Yow waxal rek, du dëgg, dañ la ko def, waxal àdduna bépp di dégg wala waaw.
Haut-parleur, mën naa la ko expliquer daal, après nga waxaat ko.
Waaw, waxal, maa ngi lay dégg, waaw. Janvier. Mu fekk nga tëdd ak sa jëkkër 1 heure du matin, waaw. Nga jékki-jékki gis appel vidéo bi. Dooma baal ngir Yàlla, dama la ko ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad. Waa da nga am wujju, début bi sa wujju nga ko tegoon. Waa baax na, waaw. Waaw, bul jooy ngir Yàlla, bul jooy. Ngir Yàlla bul jooy, dimbali ma, waxal rek, dama la ko ñaan, waxal rek, waxal rek, bul jooy, dimbali ma rek, dimbali ma rek, dama la ko ñaan. Su ma mënoon sax nga wax ak sénégalais yi ñu dégg la. Waaw, man dama la ñaan. Waa léegi mën nga ma ko vocal, mën nga ma vocal lii, ñaari vocal rek. Waa yeggaleel, waaw. Ndeysaan, oh.
Man tamit période boobu moo koy def, fekkoon na ba tamit ma ëmb. Te loolu tamit mënoon na maa dal, mënoon nañ maa dóor ba tamit sama ëmb yàqu.
Ramata. Ndox ma naan.
Allo, alma kaas, dama jox ma kaas. Waaw, ça va, alhamdulilah soxna si.
Léegi man mi bëgg naa wax ak yow, mais bëgguma sama voix bi dem parce que sama borom kër kilifa la man.
Allo, allo soxna si, waaw. Déedéet, dem si. Waaw. Xam naa ko bu baax, sama xarit la. Bu leen dem de, su ma paree ma tapote leen rek, su ma paree ma expliquer leen ndaw si ki ma jooyloo nii. Non, ki ma jooyloo nii li ma wax, oh. Moom sax loolu la wax. Dëgg la, billaay ndaw si jooyloo na ma. Ay xale bu jigéen bi jooyloo na ma waay. Mu jëlaat beneen numéro. Waaw, yónnee ma ko, yónnee ma ko. Man su ma paree nii dinaa la rappeler, su ma paree nii dinaa la woo ñu gën a waxtaan. Waaw, non, dinaa ko may ma rek, may ma rek ma kiiwu kaawu gel bi ba pare. Man mën nga woote waat sax dans 5 minutes. Waaw, pardon. Ndaw si jooyloo na ma nag, xaw ma ko mais, xaw ma ko mais jooyloo na ma, dawloo na sama yaram bi, jooyloo na ma. Léegi moom mu ngi doon liggéeyee cyber, jigéen la ñu sëy, mais dafa am mujj, moom ñaareel la. Nee na chaque jour numéro bi ma joxe bi nekk Espagne bi woo ko, mu tëdd ak jëkkëram 1 heure du matin, jëkkëram woo ko. Nee na mu ngi ëmb ëmb bu ndaw, bokk la cas bi ma doon expliqué de. Nee na mu ngi ëmb ëmb bu ndaw, bi muy wax ak man yëpp mu ngi jooy. Nee na bëggul sax voix am dem. Nee na mu ngi ëmb ëmb bu ndaw. Nee na mu tëdd ak jëkkër ji. Nee na waa ji woote appel vidéo, jëkkër ji ni ko kii kan la? Jëkkër ji ne mu ne ko xaw ma ko, numéro bii de xaw ma ko. Nee na jëkkër ji ko indi téléphone bi, mu woo. Nee na mu décroché rek, jëkkër ji gis ko, mu def comme ni muy def nit ñi rek, nekk ci douche bi génne bagage yi. Jëkkër ji nee na mu gis ko, nee na jëkkër ji gis ko, jëkkër mu gis jëkkër ji rek, waa ji daal di coupé. Jëkkër ji daal ne ndaw si dangaa xam kii? Ndaw si ne ko xaw ma ko. Comprendre nga? Ndaw si nee na pour moom sax na ko Yàlla baal, pour moom wujjam yi la quoi, pour moom wujj na ko Yàlla, na ko wujjam yi jéggal, mais na ko wujjam bi jéggal, pour moom wujjam bi la moo fay nit pour mu def ko loolu. Comprendre nga? Nee na ndeke waa ji moo ko def, te nee na mu ngi ëmb ëmb bu ndaw, mais nee na Yàlla du ko dimbali ba jëkkëram violent wul. Mais après mujj gi jëkkër dafa jëkkër ji affaire bi, nee na moom mu ne jëkkër ji dama koy porter plainte. Jëkkër ji ko ah ndax jar na ko, jaru porter plainte. Nee na mu arrêté porter plainte bi, mais bàyyi ba jëkkër ji liggéey, mu xëy suba, comme moom cyber la doon liggéey, mu dem cyber def plainte am.
Mais nee na teewul jëkkër ji da ko dóor moom tam ba dafa perte doomam. Te jëkkër ji fasew ko, da ko dóor. Ne ko xam nga waa ji. Mu ngi koy expliquer nag, mu ngi jooy parce que nee na loolu lay souffrir ba léegi, ba léegi, ba léegi da koy souffrir. Looloo ko non. Chettt. Sama maman bi ma woowoon tamit ma nga nekk ba Canada, mais aslem lay jaayee. Nee na aslem lay jaay. Nee na waa ji nee na mag la moom, kilifa la moom, nee na kilifa la, mag la, jëkkëram kilifa la ci réew mi. Mais nee na waa ji da koy yónnee ay vidéo di génne bagage yi, même numéro bi naan ko ndax neex naa ma dolli laa, di ko wax ay affaires yoo xamante ni doo sax comprendre ci kilifa, nga di ko wax ay wax yoo xamante ni doo sax comprendre. Nee na ma dinaa la yónnee vidéo yi, dinaa ko capturer yépp yónnee la ko. Waa ji sonal nga nit ñi ngir Yàlla, sonal nga nit ñi, arrêtel, arrêtel. Ñi nga yàq seen sëy yi, ñuy perte seen doom yi, lii du la jig de, lii du la jig de. Te am na ci góor yoo xam ne amuñu compréhension de. Góor ñu bari ñu ngi fase seen jabar yi ci erreur yu mel nii. Ñu ngi bari ñu ngi fase seen jabar yi ci erreur yu mel nii. Allo?
Allo.
Oui.
Ndeye.
Na nga def?
Maa ngi ça va.
Ça va bien. Ñu bari ñu ngi fase seen jabar yi ci affaire yu mel nii. Ñu bari ñu ngi fase seen jabar yi ci affaire yu mel nii ngeen def. Allo? Maaleykum salaam. Maa lay dégg. Mhm, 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 mhm. Waaw, mais lii doo ko wax ci live bi nii, nit ñi di dégg ngir Yàlla. Non, kenn du xam. Non, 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 kenn du xam ne yow la. Kenn du xam ne yow la. Kenn du xam ne yow la. Expliquer sa cas rek àdduna dégg. Comme ça ñu mën a dénoncer waa ji. Expliquer sa cas. Waaw.
Àdduna yëpp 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 jot. War ngeen ko dénoncé ba àdduna yëpp jot ci, ndaxte métti na, mu ngi yàq àdduna jigéen ñu bari.
Waaw. Mhm.
Ndaxte woon xam naa ne nu mu demee nii ci man, noonu la demee si nit yu bari.
Aha. Aha.
Man jigéenu tukki kot laa nekk mu woon Sénégal.
Mhm.
Dama ñibbisi, Yàlla def na bi ma ñëwee vacances 2 mois laa amoon pour vacances. Bi ma ñëwee Yàlla def ma ñibbisi sama 2 mois vacances yooyu, un mois yi laa dund ci jàmm. Histoire bu métti nag laa nekk di la expliquer nii ndaw buñ defee noonu un mois yi waa ji boo ma appel vidéo xaaju guddi, sama jëkkër jël sama téléphone. Jour boobu la sama àdduna yàqu. Sama jëkkër daf ma fas a yàq samay këyit. Maa ngi ni Sénégal mënatuma dellu.
Yéen a ngi dégg.
Waaw, am naa ak moom ñaari doom.
Yéen a ngi dégg lii.
Am naa doom bu góor, am doom bu jigéen. Si la sama àdduna yàqu, amatuma dara, bien yi ma amoon yëpp la sama jëkkër nangu.
Waaw, qu'est-ce qu'on va faire? Kii nee na bien yi mu nee na jour bi mu nee na 2 mois la def Sénégal, keroog la àddunaam yàqu. Jëkkëram daa nangu bien am yépp indiwaat ko Sénégal. Allo?
Ndey.
Oui.
Bruit bi sa côté dafa yàq sa live, bruit bi.
Ventilateur bi la, xaaral ma fay ko. C'est bon, baax na, baax na, baax na. Allo? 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 Allo?
Baax na, baax na. Allo, oui. Maa ngi fi. Waaw, alhamdulilah.
Sama doom gis vidéo bi, ma dóor ko ba xaj ko, sama doom bëgg a xaru.
Dégguma, nga ne lan?
Sama doom la ko def. Sama doom a tëdd si néeg bi yor téléphone am.
Ñaata at la am?
Ma tëdd ak moom nii rek, dend ak moom. 2002 la judd. Mu yor ko nii di xool rek, ma gis ma xelmati vidéo bi rek, ma këf téléphone bi. Koroog duma ko dóor ba xaj ko. Xale bi naan eau de javel bëgg a xaru. Loolu koy gën a metti.
Te xamul waa
Après laal li jënd bi xam ne du moom.
Oh.
Yi ñëpp lu ko def ma xale bu daw 2002.
Papa ji nee na wérul.
Ah waaye wér bu wérul mu teeku ndéegéen waxante dëgg.
Waaye yaay booy, ndax ku ndax dof Yaay booy, ndax dof gisoo xale bu jigéen bi ma woo léegi daf maa jooyloo.
Nangu téléphone bi nag. Ma ñàkkoon sama doom lu may wax.
Waaw, man kii daf maa jooyloo, man kii daf maa jooyloo, daf maa jooyloo.
Man mii la gën a jooyloo, dama jooy ba sama sët bi di ma wax: "Waaye yaay maam, looy jooy?" Ma ne ko: "Sa yoon nekku ci."
Waay waay.
Ndaw si, yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaye ndéegee te ndéegee Yàlla jàppale la yaa
Non, mais ñoom man dama te xam man dama sensible, sama xol bi dafa oyof. Xale bu jigéen bi day wax di expliquer di jooy rek, sama àdduna bépp tukki rek ma jooy. Barke alxuraan bi may expliquer de.
Man de sa jooy yi sax ma jooyloo dama man sama bët yi dafa waane, Daan di jooy.
Billaahi, billaahi, billaahi. Billaay, oh.
Bilaay géey, yàlla na la Yàlla taxaw géey ma sànga.
Amin, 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 amin.